Mame Pathé nag, ñëpp xam ne jamono ji raaroon nga lool. Li ko waraloon mooy jàpp biñ la fi jàppoon ba yóbbu la ci maison d'arrêt yi. Nga génn, ñu gis la nga dem Poroxaan si sa dëkk, ñu accueillir la fa accueil bu nga xamante ne ni fa dëgg Yàlla. Mën nañ ne ab héros lañ daan faral di gis ñu koy defal loolu. Ginnaaw bi nga génnee fële nga xamante ne ni kenn ñaanu fa Yàlla benn doomu aadama di fa dugg, nga dem Poroxaan sa dëkk, keroog liñ la defal lu la bett la wala xaaroon nga ko?
Waaw, xaaroon naa ko ba xaar ci lu ko raw.
Ah bon?
Waaw, xaar naa ko ba xaar ci lu ko raw. Ne Pastef moom kanaa ku xamul fi mbir mi toll, fi procès bi toll, mooy dugg ci procès bi te xaaru ci lu raw lii. Waaye comme ni ma ko waxee sama vidéo yi la jàll, moom laa koy tàmbaleewaat tey. Di leen xamal ne leen xam nga ku mbir bett mooy koo xamante ni yàggoo dégg ñu naan la ñu ngi sa kaw. Ñu ngi sa kaw bu baax a baax a baax, moytul, dinañ la yàqal te dinañ la jàpp. Li ci gën a ndaw mooy jàpp gi, waaye yàq gi moom yàgg nañ ma ko junj. Waaw, beneen bi ci topp mooy mënuma bett ne lu jiitu lool tàggat naa ci samay soxna. Doon ci waxtaan ak ñoom guddi gu nekk, damay waxtaan ak ñoom, damay seetaan vidéo yi Ousmane Sonko yi nga xamante ni wax na ko at yi passé, wax ko ci jamono jii ñu génn. Ma koy suivre di ci waxtaan ba ñoom itam ñu adapté ci di ko suivre, ñoom itam di ko seetaan bu baax a baax a baax a baax. Léegi lu weesu loolu fekk na man tam dem naa jënd ay bool.
Bool pour?
Bool pour bool yi ñu ma indilee ay añ.
Te boobu demagoo kaso.
Te booba demagu mu mën na 2 weer. Jënd naa bool yi, mën na 2 weer ma denc bool yi. Waaw, léeg-léeg mu ne ma soxna si comme day yëngu ci wàllu añ, jaay ak jënd. Léeg-léeg mu ne ma abal ma sa bool yi, dafa am ku ma ciy tibbal njëgu cinq palaat wala ma ne ko bool yi juróom-ñetti nit la. Boo ko yóbboo ñaare mën naa saaw, tegal ma fi samay bool. Bool yooyu nag bi ñu ma jàppee moom lañ ma indil, moom lañ ma doon indilee añ. Te ni ma ko, waaw, te ni ma ko doon sàkkoo itam, ni ma ko njortoo woon itam, noonu la ko suñu borom dogalee ne bañ ma yóbboo néegub juróom-ñetti nit la. Te boolub juróom-ñetti nit laa jëndoon.
Loolu luñ la listixaaral waxoon la ko wala borom xam-xam moo ñëw ne la yow mii kat jafe-jafe yi dina la dal, noo def ba xam li ni mel?
Déedéet, du li ñu listixaar. Yëg-yëg la boo xamante ni boo jegee ku mel ni président Ousmane Sonko, gis liñ koy teg. Yow loolu boo ko waajalul sa bopp day mel ni procès bi du dëgg ci yow.
Projet bi.
Foofu rek laa ko tegoon.
Foofu rek nga ko tegoon.
Waaw, ne man toll naa jamono yoo xamante ni maanaam ñi fu ne lañ may wooyee moytul.
Ndeysaan.
Dem nañ ba ne ma ñiy taxaw ñi boo taxawee sax ñooñ ngay gis duñu ay sénégalais, ay israélien lañ. Waaw, dem nañ ba yegg ma ne ma ñooñu ngay gis noonu ay israélien lañ, moytu leen. Ma jàpp ne ñooñ di la wax lool dina ci am ñoo xamante ni ñoo xam la ak ñoo xamante ni dañ lay woo rek ne la dama laa yéene jàmm, damaa dégg nangam. Waaye buñ ma ko waxee ma reculer, day fekk ne man war sama engagement des na. Loolu moo taxoon yooyu ñu doon wax moom, wax dëgg Yàlla booy wax sax dama du ma bëgg nga yeggali.
Ndeysaan.
Mu amalu ma ko woon benn solo.
Dëgg la.
Waaw, ne xam naa procès bi lim laaj ak procès bi li ci borom wax ma dégg ko, ku ko jiite lim ci wax ma dégg ko. Xam naa procès bi aussi fi mu yegg ñu ngi ko seqal.
Ñi ngeen ko seqal.
Waaw. Loolu moo tax.
D'accord, léegi suñu creuser tuuti, delluwaat tuuti en arrière ci jàpp bi, lan moo nekkoon, boo ñu mënee rappeler tuuti lu nekkoon motif bi ak naka la ñu ñëwee ci yow xamal la ne da nga war a dem si yoon?
Waaw, jàpp bi duñ la ko wax, ñoom dañuy yónnee seeni émissaire ñoo xamante dañ lay jege, ñëw waxtaan ak yow. Comme ni ma la ko waxee tout à l'heure, moytul, moytul, moytul. Ma ne leen man lu may moytu? Man def jaay ma lu ñuy tere, defuma dara, kon lan laay moytu? Booba ñu ngi monté nit ñi ba nga xam ne yow dañ lay tiital ba dañuy bàyyi président Ousmane mu wéet. Te li ci gën a neex mooy ma xamal Sénégalais yi ne leen li gën a neex président Ousmane, ma yeggee leen ko bis ni ki tey, mooy Jóob. Ñooñ nga xam ne koo ci tudd dàkkantele ko Jóob wala Njaay wala Siise wala beneen xeet, yaa xam noo mën a sant ci biir réew mi. Bu sañoon saa yu gestoo day gis ñooñu ci wetam.
Parce que fi ñu jëmoon ak ñun, Yàlla dañoo defal sutura ba nga xamante ni mooy bu ñu sañoon ñoom fu ñu xoolee dañuy gis Badji, Coly, bu ko defee ñoom li ñu bëggoon day réussir.
D'accord, ci mbirum genre xeet yeeg yi ni mel.
Waaw, de ce fait que loolu ñoom man li ma gënoon a gis, parce que li koy firndeel mooy bi ñuy jàppee, man loolu yàgg naa ko xalaat, yàgg naa ko wax, yàgg naa ne yéen ñi nga xamante ni yéen la ñuy santale Jóob ak Njaay ak Silla ak Mbàkke ak xeet wu mën a nekk nag, ku ci man jégal président Ousmane Sonko, parce que ñii li ma xalaat ci ñoom, bu ñu demoon ba wéet, ba ñu wéet ak xeet wii nga xamante ni moom la ñuy tuddee xeetu waa Sud, seen procès dinañ ci avancé bu baax a baax a baax a baax, parce que foofu la ñu jëmoon ak ñun, foofu la ñu jëm ak ñun. Te loolu li koy firndeel dama ci mën a dellusiwaat bu baax a baax a baax, parce que loolu ku ne mën na cee teg sa baaraam, parce que ñun lañ jàppandoo ak ñoom te gis nañ leen aussi ci kaso gi, parce que buñ la jàppee boo waxee sant bi rek yow moom pare directement. Amu ci ku ci yor sant woo ma xam ko ma gis ko te biñ la jàppee demoo mandat dépôt.
D'accord, léegi sa dundin ci biir kaso bi nekkoon na lu metti wala?
Déedéet, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que président Ousmane yàgg nañu wax nañu projet bii li ci gën a sedd mooy kaso, te loolu dund nañ ko. Ñii ñàkk nañ seen bakkan, ñii laago nañ ci, ñii gàddaay nañ ci, ñii exilé wu nañ. Kon donc man bu ma ci amee kaso sama biir réew te li may xeex ba loolu sabab ma dugg ci kaso, sant Yàlla rek, dara méttiwu ma ci. Dara amul, dara lu ma ci métti. Waaw, dara lu ma ci métti amul ci kaso bi.
D'accord, ci biir kaso bi ngeen toog jékki-jékki dégg ñu ne président Ousmane Sonko bi yenn sénégalais yi doon wax justice mënu ko jàpp, mënu ko téye, suñ ko téyewee problème dina am. Naka ngeen déggee jour bi ñu leen ne waa ji arrêté nañ ko?
Loolu itam damay dellusi di ci sant Yàlla rek. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Dellu di ko santaat. Parce que suñ borom buy defar day mel ni kuy yàq. Jàpp boobu man ni ma ko jàngatee mooy jàpp xaru la rek, dañ doon xaru. Waaw, looloo am, jàpp xaru la rek, parce que ku mel ni président Ousmane ñoom xam nañ li mu représenté, xam nañ li ko Yàlla may, ñoom xam nañ ko de bu baax a baax a baax a baax. Waaye bi ñuy def loolu, jubluwaay bi mooy nañu jàpp président Ousmane Sonko, dëkk bi yëngu. Ñoom seen jubluwaay li ci ëpp man ci sama njàngat mooy nañu jàpp président Ousmane Sonko, parce que boo gisee li xew yëpp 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 ak fii ñu yegg si tey, bëgguñu woon élection am ci li ma gis man. Waaw, parce que man ci biir kaso gi doon naa ko wax, dama doon woote du ragal, dafa am foo xam ne bu fa tolloo da ngay jël fit, fit da nga koy jël weccee ko ragal, jël ragal weccee ko fit. Boo tolloo foofu rek boo ko defee suñu borom mën na laa suturaal. Waaye bu ñu defoon loolu ñun bu ñu ko jàppoon am na tànk yu ñu doon taxawee bu soobee suñu borom fii ñu yegg si tey duñ fi yegg si ci projet bi. Parce que liñ seen mébét lépp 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 mooy nu ñu doon def ba élection yi ñu toxal ko. Parce que dégg nga sax seen ñooñ ñi leen jege ak ñeneen ñoo xamante ni soi-disant opposant lañ, dégg nga leen li ñu ni ñu waxee. Dégg fi ñaar ba ñett ba ñeent yu ne élection yi bon mënuñu ko def ci jamono ji.
Kan moo wax loolu?
Dégg naa ko ci ku mel ni Boubacar Camara. Junj na ko. Dégg naa ko ci ku mel ni Souleymane Jules Diop.
Mais Souleymane Jules Diop Macky Sall lay àndal.
Waaw, mais xam nga naar bu ndaw lu mu wax rek ca naar bu mag ba la ko déggee. Waaw, ci sama xalaat.
Ci sa xalaat.
Yooyu yëpp dégg naa ko fi, mu wóor ma ne lii nii. Parce que ma li ma lay wax, ñun gis nga ni ñuy waxtaanee ñaare ñoom dañuy waxtaan waxtaanu mbedd. Boo leen xoolee ak seeni géwél.
Waaw, maa ngi koy dégg ngay xew ak sànq di ma wax waxtaanu mbedd. Waxtaanu mbedd moom mooy lu muy tekki?
Boo leen jegee ñaare.
Waaw.
Bu ñu la xamul ñaare, boo leen déggee ñuy waxtaan, seen waxtaan yëpp mooy dinañ ko jàpp, dinañ ko tëj, élection yi du ci bokk. Amuñ beneen argument bu mooy boobu.